Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Ayyuha saadaati, sayyidaati, ummahaati, abaai, zumalaai, axiyakum bi taxiyati islam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla borom bi subhanahu wa taala, Yàlla mi nga xam ne mooy cant ak ngërëm, di julli ca yonentem ba sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal ñi nga xamante ne di waa barzaq, di leen ñaanal suñu borom yërëm leen te xaar leen aljana firdawsi, di leen ñaanal rawdatu min riyaadi janna, di ñaanal tamit suñu mbokk yi nga xamante ne ñi ngi ci lali hôpitaux yi ak ci kër yi, Yàlla suñu borom may leen ak wér, Yàlla suñu borom defal leen tawféex ba mboolem jàngoro ju nekk ci seen kaw Yàlla wàccel leen ko. Ginnaaw loolu dañuy nuyu kilifa diin yëpp ak kilifa aada yi, di nuyu ki fi nekkal Cheikhuna Ahmadu Bamba Xaadim Rasul, Cheikh Muhammadul Muntaqa Basiru, Yàlla yàggal ko fi, yàggal fi ab taxawaayam ba li mu yéene liggéeyal maamam ja Yàlla defal ko ci lu kawe njort. Di nuyu tamit Sëriñ Modou Mbène Fall, ñu koy nuyu baax di ko siyaare. Di nuyu tamit mbokk yi ak sopp yi, di nuyu suñu mbokki internet yi ñi nga xamante ne ñi ngi bàyyi xel si bii di Daaray Kamil TV, di jataay bu am solo, di jataay soxna yi. Ñu am émission boo xamante ne ñu koy def ci fas yéene ci ànd ak suñu mbokki internet yëpp. Tey nag ñu dalaloon suñu mbokk ñi nga xamante ne ci suñu naataange soxna Fama Diop, ñu dalal ko fii ci suñu site bi di Daaray Kamil TV, ñu fas yéene waxtaane thème bu am solo, thème la boo xamante ne yaatu na lool, waaye mënees na cee waxtaan bu baree baree bari. Ñu jël ko jëmale ko ci li nga xamante ne mooy jigéen ñi, seeni nekkin ci biir kër yi, waaye seeni nekkin tamit ci société bi. Tey nag thème boobu nag ñu fas yéene waxtaane jigéen lan mooy taxawaayam ci société bi. Ñu fas yéene ko ànd ak suñu naataango bii di soxna Fama Diop. Xam naa niñ koy bàyyi rek mu daal di nuyoo. Soxna Fama, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk jullit di mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi xalifatul am Cheikh Muhammadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi ba liggéey bu rëy bi mun naan fas ko yéene liggéeyal maam ju baax ji Cheikh Ahmadul Xadim, Yàlla defal ko ci mu am lu ko ay njortam tam ànd ko ak murit yëpp. Naka noonu ñuy ziar bu baax itam mbokki internet yi nga xam ne si ne ñu ngi bàyyi xel seen site bii di Daaray Kamil TV, ziar bu baax suñu mbokk Seyda Soxna Ami Sarr, di ko jox wàccuwaay bu baax, di am mbégte ak contentement bu baax ci ànd ak moom plateau bi nga xam ne si ne moom lañ fas yéene amal tey. Ok, jërëjëf soxna.
Jërëjëf soxna Fama ci nuyu bu am solo boobu nga xam ne nuyu nga ko mbokki internet yëpp. Thème bi nag ñu gën ko jël ci waxtaane li nga xamante ne mooy jëmale ko ci suñu mbokki soxna yi, waaye tamit di ci gën a ñaax, di gën a ndokkel li nga xamante ne mooy weeru tedd wi ñu nekk, di weeru jullit ñi, waaye di weeru xéewal, di ci ndokkel tamit Sëriñ Muntaxa Basiiru. Weer wi weeru ngëneel la, weer la woo xamante ne saa suñu weere jullit ñëpp yëg ko, gis ci seen bopp, waaye tamit di ci ñaan suñu borom defal ñu ci xéewal, defal ñu ci barke, ndax weer la woo xamante ne suñu jàmbaar ja Seexuna Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul ma nga ci doon tagg ci xasidaam ba naan: yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Weer la boo xamante ne suñu jàmbaar ji saa bu masaani ñëw daka daan teeru, di ko teral, daan ci am mbégte, waaye daan ko gunge. Kon nag weer la woo xamante ne Yàlla nañ ci suñu borom faggul ay yiw yu baree baree bari. Ginnaaw loolu nag, li nga xamante ne moom lañ fas yéene waxtaane tey jii, jëmale ko ci jigéen ñi Dund gi nga xamante ne daan nañ ko dund avant l'islam, te jigéen ku Yàlla borom subhaanahu wa taala teral la ba tax mu wàcceel ko saar yi ñu wax suuratu Nisaa yi. Te jigéen dafa nekk ku am valeur, ndax li tax ma wax ko mooy dafa am fu ko lislaam jëlee ba am fu mu ko indiwaat. Ndax lan? Avant loolu dund gi nga xam ne moom la doon dund bu njëkk mooy dafa nekkoon koo xamante ne ku tumuranke la woon, waaye nekkoon koo xamante ne tamit ku jàppe woon comme bàyyi ma, nga xamante ne joxuñu ko woon ak yi war ci diggante ma ak yi nga xam ne moom lay yelloo, joxuñu ko ko woon. Mu nekkoon koo xamante ne tamit comme damay par exemple li may wax rek mooy tey ji bàyyi ma yi di taxawaalu ci mbedd yi, jigéen ñi ñoo leen rawoon. Kon loolu dund gi nga xamante ne jigéen dundoon nag avant l'islam, ba ni may wax ni suñu société bi jamono jiñ toll nii, jigéen ñi ku war a xoolaat seen bopp la, waaye ku war a deltuwaat démb la, waaye ku ñu war a bàyyiwaat xel démb, ndax démb nañ meloon metti woon na lool ba fi mu toll nii fi ñu leen jëlee ñu indiwaat leen, moo tax ñu war a joxaat seen bopp gëdd. Ndaxte li tax l'islam joxaat ko ay valeur, xam na ne jigéen ci société bi la bokk, waaye xam na ne jigéen moom mboolem ku fi nekk jigéen moo lay jur, wàllu jigéen a koy jur, xut bu sama jigéen a koy jur, njiitalum réew jigéen moo koy jur. Kon dund gi nga xam ne moom la doon dund avant l'islam, nekkoon na koo xamante ne dañ ko daan jaayloo boppam, mu daan njaaloo, ndax dem na ba nga xamante ne jigéen dañ ko daan jël di ko njaaloloo, maanaam comme ni ma ko mën a waxaatee ci suñu société ba, xam naa dinaa ci gën a mën a leeral lu baree bari. Waaye avant l'islam, soxna Fane, jigéen dafa nekkoon koo xamante ne da daan dem bay jaay boppam, nga xam ne liggéey la ko defoon, nga xam ne da daan dem bu amee xaalis ñëw indil ko ak famille, nga xamante ne loolu la daan dund avant l'islam. Demoon na ba nga xamante ne nit dafay am soxnaam, ñëw nga ne ko luyeel ma sa soxna si, ma jox la temps ngeen waxaale, nga dem nga ne ko nangam laa koy yor, wala un mois laa koy yor, wala 2 fan laa koy, 3 fan, ngeen waxaale, nga jox ko sa soxna mu dem ànd ak moom nekk si caaxaan, dund lu ko saf, def lu ko neex, su paree indilaat ba sa soxna. Nga xam ne jigéen noonu lañ ko doon def avant l'islam. Dem nañ ba nga xamante ne ku ci masaana ëmb, soo amee doom, nga xam ne bu doonee jigéen daanaka doo ko yor, danga koy gas suul ko. Ak loolu ni mu mettee jigéen, nit ak bakkanam, nit ni mu fooree, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala sàkk ko. Man koy wax ci Alxuraan, ndax ñi nga xamante ne buñ masaana am du suul seen doom yi, ñu ngi wax isa bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswadan, nga xamante ne ñoom buñ masaana am doomu jigéen, dañuy gis seen xar kanam yi day ñuul kukk, lëndëm kiris, lu ñuy wax doom bu jigéen lañ am, est-ce que duñ ko suul toog xaaraat Yàlla borom subhanahu wa taala, wala ñu téye ko ànd ak moom ci doyate. Te loolu noonu nga xam ne daan nañ ko def, nga xamante ne bokkoon na ci liñ daan maltraité jigéen, sama femme, nga xamante ne jigéen, imagine nga jur sa doom, doom ni mu neexee, ëmb ni mu mettee, ëmb 9 weer, nga xamante ne bis bi nga xamante ne jël nga rek, yaa ngi commencé di yëg métti boo xamante ne loo mësu woon a yëg ci sa yaram, waaye tamit yaa ngi boole loo xam ne bokkul woon ci sa yaram, yaa ngi ànd ak jëmm joo xam ne nekkul woon ci, nga xam ne boobu doon nga ñaari jëmm. Léegi nag Yàlla mi nga xamante ne sàkk na nit ki mu jaarale ko ci yow, ñu ne déet nga am doom mu doon jigéen, nga daan jàpp ci loxoom dem ba yëg nga gas ba mu xóot nga suul. Loolu mettit la woo xamante ne jigéen ñi daan nañu ko dund avant l'islam. Bokk na ci ba jigéen dañ ko daan xañ miraasam, nga xam ne alal ji nga xamante ne waaye juróom moo ko fi daan bàyyi, dañ daan wax ne ndaw ci am dara, buñ masaana faatu dañuy jël alal jooju jox ko waaye juróom, jox ko famille bi ñoo ko daan doon, waaye moom du ci am dara, nga xamante ne du gis lu ko jàppale, du gis lu ko soutenir, du gis lu ko dimbali, nga xam ne ci tumurànke boobu rek la masaana nekk. Imagine jigéen tamit nga jël ko di ko jaayloo boppam, imagine nga jël jigéen def ko comme gétt xar, nga xam dañ daan jàpp ay jigéen ñu baree baree bare dugal leen ci lu mel ne ay gétt la ñuy wax, lu mel ne fi ñuy daan dugal xar yi, nga xam ne foofu nga leen di dugal di leen wanteer di leen jaay. Jigéen dem na ba nga xamante ne dañ ko daan taal, ku caa masaana am doom bu jigéen danga koy taal. Loolu lépp mettit la boo xamante ne jigéen daan na ko dund avant l'islam. Soxna Fama, bi l'islam ñëwee Nga xamante ne fekk na jigéen tilim, taq, mel noo xamante ne ku kenn mënta xool, ku kenn mënta ràññee ci biir société bi. Nga xamante ne ñoom jàpp nañ ne góor ñi képp ñoo war a avancer société bi, góor ñi ñoo war na di jaay, góor ñi ñoo war di jënd, góor ñi ñoo war a joxe dépasse. Imagine jigéen booba bokkoon na ci sax ba nga xamante ne bu daan def ba gis lu ñuy wax gis régal, tollu ci dereeti mbërëg, wala mu ëmb ba wasine ba am doom, sobe soosu muy yor dañ ko daan génne kër gi. Nga xam ne du bokk ak ñoom lekk, du bokk ak ñoom tëdd, du bokk ak ñoom fi ñuy toog. Loolu lépp jigéen dund na ko avant l'islam ci loolu noonu. Nga xam ne kon mettit woowu ak melokaan boobu ak doyadil googu nga xam ne doyadi na ba Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax foofu naan isal maw'udatu su'ilat bi ay zanbin qutilat. Ëllëg dinaa leen laaj seen liir yooyu ñu daan suul ci yan anam, ci yan bàkkaar lañ leen daan suulee. Te lu doy waare ngi noonu. Moo tax fi nga xamante ne fi ko lislaam jëlewaat soxna Fama, indiwaat jigéen, joxaat ko valeur am. Dama naan lislaam dafa fekk jigéen tilim, taq, melo ci melokaan boo xam ne kenn mënu koo xool, kenn mënu koo ràññee, mu jël sang ba mu set, solal fóot ba mu set, defar ba mu jekk, solal ko yére yoo xamante ne comme or ak jamaa, takkal ko takkaayu valeur, ne ko nag ci société bi nga bokk, dangay del suwaat. Ndax loolu noonu boo xoolee, buñ ci jëlee ay misaal yu baree bari soxna Fama, dangay xam ne ñi ñu lislaam joxaat gëdd la. Ndax ku ci mel ne soxna Xadijatu, di soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soxna soo xamante ne soxna su baax la woon, soxna Fama, soxna soo xamante ne soxna su amoon valeur la, soxna soo xamante ne soxna su wàcce boppam la, waaye soxna soo xamante ne soxna su jox boppam lislaam, jébbal boppam lislaam. Ndax nekkoon na koo xamante ne ku amoon alal la, daan commerce, daan liggéey ci lu bare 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 bare. Nga xamante ne bi nga xamee ne dajee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan ànd ak moom ci liggéey commerce, dem dikk, yonent bi daan commerce, mu dem ba wóolu ko, xam ne kii maanaam dem na ba tuddee ko lu ñuy wax al amin. Nga xamante ne dem na ba Xadija dafa am ci moom kóllëre gu mat sëkk, doo xam ne ni kii ku dëggu la, waaye xam ne ni kii ku Yàlla yónni la. Mu nangu lool lool, nga xam dem ba daka jébbal boppam, jébbal ko boppam, jébbal ko alalam, jébbal ko léppam. Te loolu lu jëfe la ci li nga xamante ne suñu jamono ji li may wax ne moom la ñuy dund ci soxna Fama. Boo xoolee dama naan li ñu doon dund avant l'islam ba fii may waxee yow fi mu toll nii dafay mel dañ koy dundaat ci suñu biir société.
Waa jërëjëf soxna Ami ci leeral yu am solo yooyu nga indi, muy wax ci soxna avant l'islam. Mu nekk loo xam ne si ne lu mat a waxtaane waat la, lu mat a bàyyi xel la, ndax comme li nga fi nga daanele rek laay commencé. Mu mel ni li nga xam ne soxna yi daan nañ ko dund avant l'islam, booy xool day mel ni luy dellusiwaat la, waaye nag changement da cee am. Ndax bu njëkk dañuy wax ni soxna yi seen borom kër yi ñoo leen daan forcer ci maanaam ñuy def loo xam ne si ne neexul Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala. Waaye booy xool ci suñu société bi nga xam ne si ne ci lañ nekk tey, bari waa na ci soxna yoo xam ne si ne maanaam ñoom ñooy am objectif boobu, nga xam ne bari waa na ñoo xam ne ñoom ñooy louer, par exemple ñoom ñooy louer seen appartement yi bopp, bàyyi seen ay waajur seen ay kër, maanaam di def loo xam ne si ne moom wax dëgg Yàlla lu doy waar la. Nga xam ne si ne loolu boo ci jëlee exemple ci bu njëkk, nga xam ne si ne soxna yi nga xam ne si ne ñoo fi nekkoon avant l'islam, nga xam ne ñoom nga xam ne seen borom kër yi ñoo leen daan sant loolu, ñoo leen daan def loolu, nga xam ne daawuñ ko def ci seen propre gré. Alors que fi mu ne nii fi jamono ñu toll, soxna yi bari waa na ci ñoo xam ne li ñuy def moom ñoom ñoo koy imposer seen bopp. Kon li nga xam ne si ne moom la ñuy waxtaane muy soxna avant l'islam, lu mat a waxtaane waat la, lu mat a leeral la, lu mat a delloosi la, pour que ñun soxna yi ñu xamaat bu baax a baax a baax ban valeur la ñu islam jox. Nga xam ne si ne comme li nga wax sànq rek, soxna islam daf ko jox valeur, daf ko valoriser ba tuddee ko saar muy sootu Nisaa yi. Nga xam ne si ne loolu lu baree baree bare lañ ci war a jàngate waat. Nga xam ne comme li nga wax sànq rek sa biir wax, yaa ngi wax naan Bu njëkkaan soxna yi dañ leen daan defloo naka sudul noonu. Am na ci ñoo xam ne buñ amee ay tuutànk dañ leen di suul. Am na ci ñoo xam ne dañ leen di gas, ñenn ñi dañ leen daan dajale di leen ci ay gétt di leen jaay. Bari waan na ay maltraitement, ay maltraité yoo xam ne seen dañ leen ko daan def, mais yooyu yëpp avant islam la woon. Kon léegi bi islam ñëwee valoriser jigéen, jox ko àqam, jox ko gëddaam, kon ñun ci suñ jëmmi bopp affaire bi day dellu si waat ci ñun, nga xam ne si ne ñun ci suñ jëm bopp ñoo war a toogaat, xoolaat, jàngataan mbir yu bu baax, xool bu baax fiñ ñu jële ak fiñ ñu delloo si, xool avantage yi nga xam ne si ne moom lañ ci am ak li nga xam ne ci ne moom lañ si mën a jëlee. Mu nekk loo xam ne si noonu lu mat a bàyyi xel la, lu mat a yaatal la, lu mat a leeral la, ndax soxna daanaka moom mooy société bi, ndax su baaxee lépp baax, ndax mën naa ni wàlliw yeeg nitu Yàlla yi képp ku fi baax rek soxna mooy sa waajur. Kon daanaka mën na ni soxna mooy société bi te mooy base lépp, moom bu baaxee rek léppay baax. Kon nag soxna yi waroon nañoo xoolaat seen toogaay bu baax a baax, xoolaat seen nekkin, xool ci ñi nga xam ne si ne ñoom ñooñu fi jiitu, ku ci mel ni soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso nga xam ne si ne moo ñu indi Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim, nga xam ne si ne exemple la bu mag a mag a mag si soxna yi. Bari na soxna yuñ mën a jëlee exemple yoo xam ne si ne buñ xoolee si ñoom rek dinañ xam ne islam valoriser na soxna ba nga xam ne si ne jox na ko loo xam ne daanaka mën na ni moom dong moo ko am. Waaw, ndax dañuy wax ne am na benn nit bu masoon dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon ko wax naan ko sama diggante sama ñaari waajur yi kan laa si war a gën a mën a jox akam baax. Nee na yonent bi daan ne ko sa waajuru jigéen. Mu waa ji dellu laajaat ko ak kan, mu ne ko sa waajuru jigéen, wax ko ko ba muy ñetti yoon, ca ñeenteel ba yoon la ko doog a wax sa waajuru góor. Kon nga xam ni soxna booy xool moo ëpp àq góor Yàlla. Waaw, loolu nag di lu mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax, ñu war ci delloo si waat suñu xel, di ko xoolaat bu baax a baax, defaraat toogaay yi te xam ne soxna mooy lépp, su baaxee rek lépp baax soxna Ami.
Comme ni nga ko waxee noonu soxna Fama, ndax dafa am solo ci yaa ngi doon leeral léegi sa biir wax, ndax boo xoolee dama naan li ñu doon dund avant l'islam, njaalo boobu noonu dafa desuwaat ci suñu société bi. Ndax bari waa ne soxna yoo xamante ne xam nga fi ñu doon bu njëkk ni ñu ko daan defee bokkut ak léegi ni ñu koy defee. Parce que léegi da ngay gis xale bu jigéen boo xamante ne day dem di luye appartement boppam spécial, nekk fa di jël ñoo xamante ne di leen dugal ci appartement yi. Dem na ba léegi sax dañoo jël loo xamante ne dañu ko signé léegi, nga xam ne yow loolu boo ko yoree kenn sañu laa wax dara. Ak heure boo mën a dox.
Waaw, loolu mooy carte yi soxna Ami, mooy carte yi, waaw kay.
Te loolu imagine jigéen ni mu mel, ni ko Yàlla taaralee, ni ko Yàlla defaree, ni ko Yàlla soppee. Maanaam jigéen dafa nekk koo xamante ne dem maa suñu borom dafa maa jigéen boo xoolee bu amee borom kër sax wala sart yi nga xam ne moom lañ dox ci diggante mag borom këram, nga xam ne yërmande gi ñu war a doxal ci moom maslaa. Ndax am na fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne leen jigéen ni ngeen di ànd ak moom ci ànd gu rafet, ànd gu yërmande, ànd gu maslaa. Ndax lan? Jigéen dafa matut, ndax mi ngi soqe ko ci faar gu dëng. Ndax ku mel ne suñu yenent Yàlla Sayyidatuna Awa, boo xoolee ci faaru Sayyidatuna Adama, ci Sayyiduna Adama fa la bàyyikoo. Kon jigéen dafa faar gi nga xam ne fi la bàyyikoo, moo tax suñ boroom jël jigéen taaral ko ba mu taar. Moo tax boo xoolee suñu jamono jii bu ñu demee ba nga xamante ne jigéen ñi dañuy jël seen bopp di ko jaay, kon dama mel ne delluwaat nañ démb. Kon lañ doon dund démb dafa ñëwaat. Suñ dem bu dund koo xamante ne jeexoon na tàkk, ñu dem ba indiwaat ko ci jamono ji, système bi ñu koy defee soxna Fama moo bokkul. Ndax yow xale bu jigéen boo ko bàyyee mu jël appartement boppam nekk fa di encaisser xaalis di la ko indil yow way jur wi, te bu dikkee nga sant ko gërëm ko, ah chaque jour sama doom ji ma dagg bu mu gàccee, moom kat mu ngi may indi xaalis, mu ngi may nangam, te yow lijjanti woo fu xaalis bi di jugee, xamoo sa xaalis bi fan la koy jëlee. Ndax lan? Xamoo ba xam yow li nekkoon ci moom, valeur yi nga defoon ci moom, est-ce que mi ngi ci moom ba ne leen yow xaalis bi rek moo la tiitar, ndax moo tant mi ngi lay encaissé 1 million, 2 millions jëm kaw, bu tey mu indi la oto, bu tey mu indi la caabi oto. Bari na ci xale yu jigéen yoo xamante ni xaalis bi ñuy yor boo xoolee ba ci biir fañ koy jëlee lewut, parce que ni ñu koy amee baaxul. Jaay sa bopp bu la ko daree àdduna jëral. Bari na bari waa na xale jigéen yoo xam ne dañ naan sama yaay loxoom jotul ginnaaw, wala sama baay loxoom jotul ginnaaw, man maa nekk taawu kër gi, ay rakk yu ndaw laa yor nekk ci biir kër gi.
Ba tax amoo benn métier lu dul nga dem jaay sa bopp ngir bëgg a jàppale say waajur. Jigéen Yàlla tegu ko pour moom mu war a joxe dara. Loolu suñ borom waajur wi la ko sant wala borom kër gi. Mais jigéen bu fekkee ne dangaa dem ba nga xamante ne sësoo demoo fenn, demoo sësoo ci leen lu jaay sa bopp, kon dangay dem ba mujj nga toog, ndax loolu moo gën. Alal boo demee ba di ko am, di ko amee fu léwu, nga bakko moo ko gën. Bari waa na comme ñi nga xamante ne dawuñu sol sol gu baax. Xam nga avant l'islam jigéen ñu ko neex la daan solo, sol loo xamante ay awraam yépp ngi ci bitti, nga xamante ne ñoom ba dem Yàlla borom bi subhaanahu wa taala wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa ayyuhan nabi qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'minin yudniina min jalaabibihinna. Waxal sa soxna yi ak sa doom yi ak jigéenu jullit ñi nañu sol col gu jot, nañuy muuru. Te muuraay dafa nekk loo xamante ne jigéen ñëpp ñoo ko war a def soxna Fama. Ndax bariwaana ñoo xamante ne ni ñu solo baaxut, dangay sol col goo xamante ne sa awra yëpp a ngi ci bitti, te jigéen dafa war di muuru, di sol lu jot loo xamante ne ku la gis xam ne yow mi jigéenu lislaam nga, waaye jigéenu jullit nga. Waaye fu la fekk yaa ngi sol loo xamante ne ku la xool dina la xeeb, ku la xool day jàpp ne yow mi ndax yow est-ce que ab jullit nga, yow fan nga mën a bokk, ndax yow est-ce que bàyyi nga ay waajur ci biir kër gi. Bari waa na loo xamante ne waajur yi ñoo ci bàyyi seen doom yi jigéen ñi, ñoo ci bàyyi jigéen ñi. Ndax sa doom bu dee génn kër gi sol loo xam ne jotut, ah nga ne ko bu génn de, lii de mënut a génn ci biti, duggal nga sensé ko sol lu jot. Waaye su fekkee ne daa génn sol loo xamante ne yére bi dañ koo fant, yére bi da ko daa natt yaram, muuru def bopp ne lettu mees, mu romb la, papa yaay maa ngi génn dem, mu dem ba léegi nga bàyyiwaat, ba léegi nga bàyyiwaat ko muy sol ko ni ko neexee, ba léegi bu la indi la leneen bu ko xas. Kon bu jàppal ne sa doom bu la indilee leneen rek bul dal ci kaw. Ndax lan, fa nga ko war na commencé audit, fa nga ko commencé war a arrêté, fa nga ko war a commencé tàggat, fa nga ko war a commencé jàngal, fa nga commencé war a wax ak moom, fa nga war a commencé war a toog ak moom, yedd ko, waxtaan ak moom, xamal ko lan mooy lislaam, lan mooy diineem, xamal ko ne yow mi ab jullit nga. Foofu danga ko romb, danga ko bàyyi, danga ko weesu bu yàgg. Léegi nag boo demee nag ba mu commencé yàqu, indi leneen ak leneen, indi yeneen tànki jikko, jëlee jikko boo xamante ne ci mbedd mi la ko fare, dikki nga bëgg a dal ci kaw moom, bëgg a wax ak moom, bëgg ko jubbanti, bëgg ko orienté, fekk na loolu weesu na. Dan na garab su tooyee ca ba muy tooy nga koy jubbanti, mais soo bàyyee ba mu dëng nga bëgg koo jubbanti, danga koy damm rek ba mënoo ci dara. Kon jàpp naa ne jigéen ñi war nañoo xoolaat seen toogaay bu baax a baax a baax a baax, xam lis taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci lislaam, ndax war nañoo mën a roy ci suñu jigéen jullit ñi. Ku mel ne comme ni ma ko exemple léegi son Khadija, ku mel ne Aïssa. Aïssa gone la woon, tout tànk la woon ci bi ñuy wax ne bi muy dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax nañu bi muy am 6 at ci lañ ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu amee 9 at ci la dem kër. Bi mu amee 18 at ci la génn àdduna. Te xoola lim liggéey ci lislaam, ndax boo xoolee xadis yu bari Aïssa mokkal na ko. Mu nekk koo xam ne ummahatul mu'minin, mooy ndeyi jullit ñi. Moom Aïssa bi muy dem kër tout tànk la woon. Te xoola jàmbaar gi nga xam ne jàmbaare na ko ci lislaam. Xoola lu mel ne suñu yaay Xafsa, xoola ku mel ne suñu yaay Xadija, ñoom ñëpp ay jigéeni lislaam lañu woon. Xoolal ku mel ne Sumaya moo njëkk a dugg ci lislaam. Te xoola bi muy faatu ci anam bu metti la faatu. Wax nañ sax ne bi muy faatu sax da ko fekkoon mu tollu diggante, moom suñu yaay Sumaya. Kon jigéen ñooñu raw nañu ñun jigéen ñi lislaam yooyu, soxna Fama, raw nañu ci lu bare bare bare. Moo tax war nañu xoolaat taxawaay bi nga xam ne am nañ ko bu baax baax ci société bi. Ndax jigéen dañuy wax ne suuf la, suuf la, suuf la bu nangoo boo ci loo ci ji day sax. Gàncax googu nga ciy def saa su màggee meññit yooyu ciy sax mooy doom yi. Te suuf soo xamante ne soo ci jiwee gàncax su màggee mu am ay meññit yu taaru, ku jàkkaaru garab gi nangoo fàq ca meññit ya, ndax meññit yi day taaru ba nga xam ne ku ko jub rek danga ciy am mbégte, ndax loolu mooy doom yi. Kon man damay faral di wax naan jigéen dafa war a xam nan la war a préparer boppam ngir ëllëg. Ndax am na ku masoon a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, indi ko xale bu am 15 at, ne ko dama bëgg Kii nga yaral ma ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kii na ko, mu ne ko yar ko paase na. Mu delluwaat soxnaam am di door a am doom, nga xamante ni bi mu juddoo rek, ci ni mu juddoo noonu ci nekk liir tooy xëpp, mu indil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko damaa bëgg nga yaral ma ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kii yar ko paase na, mu ne ko kii day door a judd, kii léegi la ñu ci àdduna, nga yar ko paase na. Mu ne ko yar bi mu ngi tàmbalee ci nga wutal ko ndey ju baax. Kon ñun war nañoo xamaat bu baax a baax wala fi nga xamante ne moom lañu lislaam ak yi nga xam ne moom lañu lislaam indil, waaye valeur yi nga xam ne moom lañu lislaam jox, taxawaay bi nga xam ne war nañ ko am ci société bi soxna Fama. Te loolu lu am solo la loo xamante ne lu jar a bàyyi xel bu baax a baax.
Waa kay, jërëjëf soxna mi ci leeral yu am solo yooyu nga indi mu jëm ci soxna ak fi ko lislaam jëlee ak fi nga xam ne si ne fi ko lislaam indi tey. Mu nekk ko xam ne si ne lislaam da ko valoriser, jox ko ay valeur yoo xam ne daanaka mën na ni moom rek la ko jagleel. Mu mel ne joxe nga ci ay exemple yu bari ci ay soxna yoo xam ne si ne soxna yi islam lan yu yoo xam ne yu mata roy lan, yu mata bàyyi xel. Waaye dafa mel ni suñu société bi ñu nekk nii moom daanaka moom doy na waar lool. Waaye nag dafa am yu bari yoo xam ne dañ koo réere, muy li nga xam ne si ne mooy suñu cosaan. Waaye bari waana nag ci ñoo xam ne si parents yi lay doon, comme ni nga ko waxee sànq rek. Ndax dëgg Yàlla, boo amee sa doom, yow nga nekk ab jullit, juddu ci islam, yaroo ci, màggee si, soo amee sa doom war ngaa def du tout ton possible ba nga xam ne si ne yow éducation bi nga xam ne si ne moom la sa ay waajur joxoon bi ngay nekk tout tànk, nga fexe ba def ci loo ci nga def ci ñoom loolu. Te loolu yow waajur wi rek yaa ko mën. Waaye daanaka parents yi léegi moom ñu ci ëpp dañuy daw seen ay responsabilité. Soo commencé xàmmee rek wala nga màgg, daanaka yu bari moom dootu leen ci fekk. Te doom boo ko juree danga ko amel àq, nga xam ne si ne éducation bu baax nga war a def si moom, yaa ko war a yar, yaa ko war a xamal diineem, jàngal ko lu bari ba nga xam ne si ne bu màggee ba mën a ba commencé génn di nekk si société bi, yu bari mu rus koo def, yu bari mu jomm koo def, di wax ka ni man kat samay waajur nii lañ mel, nangam lañ mel, yu baree baree bari. Bu ko defee mu koy bàyyi xel. Ci loolu ci lañ mën a joxe doomu aadama bi éducation bu baax, ci lañ ko mën a jàngalee li nga xam ne si ne moom moo ko war ci digganteem ak religion am, ci digganteem ak yi nga xam ne si ne moom moo war ci digganteem ak borom subhanahu wa taala. Waaye daal moom xam naa ne daal moom lu jëm ci wàllu soxna yi ak société bi, buñ ci doon wax fii ba suba duñ ci jóge. Mu nekk lu mat a bàyyi xel, luñ war a taxaw xoolaat ko bu baax a baax a baax, surtout suñ mbokki soxna yi nag, ñu war a xoolaat seen taxawaay bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, macha Allah, soxna Fama, si leeral yu am solo yooyu nga xamante ne doon nañ ko waxtaane, di thème bu am solo, waaye thème bu yaatu la, thème bu mat a waxtaane la, ndaxte dama naan lu duuf ci nag yi xajul ci cin li. Waaye tamit nekk na loo xamante ne tamit mënees na ci waxtaane ay yoonu yoon, ndax wax ci du jeex mukk. Saa soo xëyee rek ay njariñ képp rek nga ciy jëlee, ndaxte soxna yi moom seenu taxawaay dafa war di jàkk, parce que ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla di jaarale ci ñoom, loolu mooy tax. Ndax jàppal ne benn soxna bu mu jàpp ne mukk munta jur ku baax, ndax dañ naan comme la sëñ Saliou waxoon rek, roy ku baax du la tax a mel ne moom, waaye mën ngaa raw ci sa maas. Te loolu lu am solo la, te lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax, soxna Fama. Kon war nañoo am taxawaat bu baax a baax, xoolaat suñu bopp, xool xam ne ñun ñi kat ay jigéen lañ yoo xamante ne lépp loo xamante ne góor war na koo mën a def rek, ñun war nañ cee mën a am taxawaay bu baax a baax. Ndax damay wax naan fu Yàlla tuddee ci Alxuraan, bu tuddee góor tudd jigéen. Kon loolu ñun kat dafa am loo xamante ne buñ ko dundee, ndax damay faral di wax naan léeg-léeg jigéen dafa war a xoolaat boppam, xalaataat boppam ne ah ñun kat saa suñ ñu ngi dégg jigéen ñi ñu meloon avant l'islam, ñu daan dundee, ñu daan doxale, waaye léegi ne fi l'islam ñëwee indiwaat ñu, delloosiwaat ñu ci société bi, xam ne ci lañ bokk, kenn waruñu cee mën a génn. Comme par exemple mi ngi mel ne tey ji bàyyi ma yi comme jàppe wuñ leen dara, bàyyi ma soo ko romboon fii mu nekk ak moroomu bàyyi maam, doo ci am soxla sax, su doo sëy ak moroomu bàyyi maam danga koy romb jàll, doo ko xool sax, doo ko lijjanti. Mais bu doon doomu aadama ak nit ak nit nga romb fii ci mbedd mi ñuy def naka su dul noonu, dana la jara taxaw xool Baa nga commentaire ba àdduna sépp dinañ ko yëg. Kon ne xam ne Yàlla dafa teral nit, dafa teral doomu aadama, ndax la xadd karam naa bani aadama, Yàlla ku teral doomu aadama la. Kon moo tax fi mu toll nii teraanga jooju ñu suñ borom jox, nga xam ne kon ñun dañ cee war a gis suñ bopp, war koo xam bu baax a baax a baax. Surtout ma jigéen ñi dañoo war a delloo siwaat seen bopp ci biir société bi, xam seeni valeur, xam seeni doxin ci société bi, xam ne ñoom war nañoo mën a am doxin bu rafet bu ñu war a doxee. Waaye jigéen laa rek, nu ma neex laa war a mel. Am na si ñoo xam ne sax li ñuy wax tollu ca def ko passé ko bàyyi ko. Est-ce que àdduna dina neex a neex ba nga tollu ca def ko passé ko bàyyi ko? Dee buy ñëw kat, Yàlla du ne xale bii lay jël, wala mag mii lay jël, wala waxambaane mii lay jël, wala jigéen ni ñu koy woowee ci wolof sax, su ma ko teewloo dinaa ko wax, ñagamaar, ña waxambaane ñagamaar, su ma juumut, comme loolu ni ñu ko waxee, nga xamante ne kon dee amul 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 yemuwaay. Saa su waxtu jotee, saa su jotee rek, bis ba jot, waxtu wa jotee, da ngay dem. Kon bu jàpp ne lu bon li nga nekk kat, da ngay jàpp ne ngay bàyyi ba nekk mag bëgg a jaamu Yàlla, loolu mënta nekk. Wala nga bëgg a commencé xam sa diine, xam sa lislam, xam sa taxawaay, déedéet. Ndax jamono jëm koy bëgg a xam, mën naa am suñu borom mën naa dikk ak doole, te boobaa dootu ci man dara, ndax dañ naan réccu rek moo fiy nekk, waaye fi mu ne jëf passé na. Kon nañuy xoolaat suñu bopp bu baax a baax, Soxna Fama, xoolaat suñu taxawaay, xool ne ñun ñi kat am nañ taxawaay bu rafet bu ñu am, waaye am nañ responsable bu rëy bu ñu kii. Xam naa ne nag dinañ gën a yaatal thème bi, ndax bari waa ne liñ ci war a wax bu baax a baax, ndax taxawaay jigéen tamit ci biir kër yi ak ci société bi, comme ni ñu koy waxee, ak yar bi nga xam ne moom lañu war a yar njaboot gi, loolu tamit lu jara seetlu la, Soxna Fama, waxtaane ci, ndax tout tànk xale, yar bi nga war a am ci éducation bi nga war a def ci moom, yow way juru jigéen ñi, loolu lu am solo la ci doom, te loolu tamit des na ci waxtaan, waaye des na ci yaatal bu baax a baax. Kon Soxna Fama, xam naa ne dafa mel ni waxtu yi daan ñu ngi koy signalé, dañuy daal di ànd ak kàddu tàggatoo yi rek, Soxna Fama, ci li nga xam ne mën nga ñu koo dooleel tamit ci say wax, li nga xam ne moom la ñu war a mën a tëjee ngir que joxaat leen ci dig daje ci yeneen jotaay, incha Allah rabbi, Soxna Fama.
Waa, jërëjëf soxna Ami ci leeral yu am solo yooyu nga doon wax. Mu mel ne tey thème bi dañ ko doon wax ci jigéen avant l'islam. Mu mel ne indi ngeen ci ay leeral yu bare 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 yu am solo loolu, wax dëgg Yàlla. Waaw, mu mel ni nag buñ ci doon, buñ bëggoon cee leeral yaatal ci, daanaka duñ fi jóge, waaye nag liñ ci jot a wax ni am na solo lool, mën naa bàyyi xel lool itam. Waaw, liñ ciy dolli daal mooy ñu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax, xoolaat taxawaay yi ak toogaay yi, te sàmmonteeg islam ji nga xam ne si ne moom la ñu sant, te gën a sàmmaat suñ bopp bu baax a baax, góorgóorlu ci jëfe suñ diine te di ko gëstu bu baax a baax. Lépp luñ ci umpale rek ñu koy laajte, ndax kat wax dëgg Yàlla, nit balaa ngay def dara da ngay xam li ngay def lan la, waaye di tàndasu di def rek daanaka moom mën nga koo def, waaye li ngay def it du la jariñ dara. Moo tax lépp lu waay def rek na ko gëstu ba xam ko, ba xam bu wér li muy def lan la, bu ko defee mu mën a dox jëm ca. Ñuy bàyyi loo xel bu baax suñ mbokki soxna yi, ñu sàmmontewaat ak seen jëmm yu baax a baax a baax, xoolaat toogaay te xam ne jigéen mooy société, bu baaxee rek lépp bu baax. Kon soxna mi, xam naa ñu bàyyi la nga joxe kàddu tàggatoo yi rek, incha Allah.
Jërëjëf soxna Fama, koy jaajëfal bu baax ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne kàddu tàggatoo, ñu koy jaajëfal bu baax. Macha Allah, am na solo lool ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne doon nga ko leeral. Waaye comme tamit li ñuy bàyyiloo xel bu baax a baax, jotaay bi jotaay jigéen ñi la, waaye di ci waxtaan yu baree bari des na ci waxtaane lu mel ne des na ci waxtaan lu mel ne wàllum métier, waaye des na ci waxtaan lu mel ne wàllum politique, waaye des na ci waxtaane tamit lu jëm ci wàllum actualité ak mboolem fànn yëpp. Incha Allahu rabbi di ngeen ko ànd ak seen mbokk mi di Seyda Soxna Ami Sarr ak suñu naataango bi di soxna Ami, soxna Fama Diop. Ñu ngi leen di jaajëf bu baax a baax, di jaajëfal ñi nga xamante ni ñi doon siifar seen site bi di Daaray Kamil TV, di jaajëfal ñëpp, di taxawlu foofu, di leen jox di daje. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.